Number one, nouveauté, info news, invité en direct,
Découverte, Kàllaama hip hop, rétro hip hop Galsen,
journal People.
Dara du leen ci rëcc à partir de 14h ba 16h30 dans le Real One, always number one, Girls.
Fatim O. Yep, yep.
Bégué.
Bégué.
Ñun ñooy
ñaari babo yi ne ci town bi.
Ñun ñooy
ñi lay disturb ci sunu sound bi.
Ñun ñooy
yeesal sa mind ci last round bi.
Ñun ñooy Ñun ñooy Ñun ñooy
RFM. Real One. ñaari babo yi ne ci town bi.
Ñun ñooy
ñi lay disturb ci sunu sound bi.
Ñun ñooy
yeesal sa mind ci last round bi.
Ñun ñooy Ñun ñooy Hey, check 1 2 1 2, man la buur ba Jolof, teewal seen kumpa.
RFM. Real One.
Yeah, maa ngi fii di déglu Real One. Hey yo, what's up, Mr. Carl?
Bad boy.
We in the house like what? Nobody move. Xalen ci sa house. Rap jàppe groove. RFM 94.0. Kals Fatim O et le best de l'Ouest. Didi Dix.
Yeah, ñooy badaloo sa waa zone, génne rhyme ak style, siw fis ni waa bon, net sa waa koñ, ñu kal ko si Real One, with Kals Fatim O, hip hop bi doon number one. Yo, Zik in the house, baby. Rex T, what up?
Yo, Diablo in the building. Welcome to you and yours. Young to Real One ak Fatim O. Hey, Mr. Kals, bring the shit.
Hey yo, 1 2 1 2, fuck ñu yegg si. Xaali yoon bi teg fi yóotu jot si. Ñi ñëw topp si. Yaa ngi déglu Real One with Fatim O and Kals on 94.0. Fly the Ripper, I'm out.
Yeah, what's up, Don? You got the legendary Crown Prince Shahid. Yaa ngi ci RFM 94.0 ak Fatim O. Hey, Kals, what up? Peace, I'm out.
Allez, salam alaikum à toutes et à tous. Il est 14h passé de 20 minutes. Merci de nous rester fidèles sur la 9-4 des fréquences, sur la 9-4-0 de la meilleure des fréquences, bien sûr. Excusez-moi encore une fois, di béggee gars yi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel un peu partout au Sénégal, di ñu déglu saa su ne via le net ci www.rfm.sn. Merci beaucoup à vous de nous rester fidèles. Allez, nous sommes aujourd'hui jeudi 26 avril 2012 et nous serons ensemble jusqu'à 15h30 comme tous les jeudis. Old School Hip Hop Galsen, fàttaliku démb la ñuy def tey, ànd ceeg yéen ba 15h30 et à partir de 15h30 il sera là Daouda Diouf ak ganam bu mag boobule nga xam ne moo di soxna Aminata Mbengue Ndiaye, moom lay dalal tey ci yoon wi. 15h30 lay doon, bàyyi ci xel, waxtaan wu am solo la. Di fi remplacé ba tey Alaaji Assane Gueye bi nga xam ne dafa nekk ci congé bu neex waay, macha Allah, ñu ngi koy béggee. Alaaji Assane, di la ziar, namm nañ la lool. Xam nga yow boo fi gëjee ñaari fan rek dañ lay namm. Donc Alaaji Assane, ñu ngi lay namm bu baax, di la ziar, di la béggee. Ayca, tout de suite on démarre la première partie jusqu'à 15h30. Rétro hip hop Galsen la ñuy def, touché coulé. Ayca, béggee.
Waaw. Touchez pas à ce son.
Hey girls, balance le Hip-hop Galsen.
ça c'est du toucher coulé. Vous touchez, vous coulez.
Hey girls, balance le hip-hop Galsen.
Liggéey dëkkee di teg dil, askan bi doon seen kii, ñu toog ci nguur gi rek chill, people bi seg il bu leen tib seen li leen fal wala di ngeen fi lay kaw def di leen dal doon fekk ci seen biir yi ngeen doon teg waa gaal seen gis-gis yu mal seen ferñeent bi mooy taal seen système di taal seen big ego yi ngeen jor di ko demee bay seetoo kan ji jolof war a dundee.
Réew mi sumeeku taatu neen futeeku ba set wànnent Apollo gisatul bët set gaal gi nekk ci diggu ndox mi bënn ñu gis ni muy diig ñu ko waroon a joob gëmm Sénégal ñëpp a tiit ñëpp a jéem ñëpp ci bëgg génn ñëpp a ngi sëngeem dina baax moo ñu rey ne ko ñëpp a xam tey daaw dàq ren déwén nga xam loolu du deñ milliards yi démb la tey ñu wax ci suba ñu fen.
Jot na askan bi bég pil koom-koom bi set wal ku nekk jot sa lekk cil xelu waa xeet daal yëg-yëgu mbedd ma ngi nii gisoo baatu gaal seen tur bi mooy Cizo.
Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj. Aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi maanaam bii di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal.
Every day together, night and day together, yeah, won't be my friend. Again.
Du ñoo jokkoon ma ngi lamboo ak politique. Bëgg na ma wax sama affaire ndaxte du makku a politique.
Politics is a promise, peace and love in me, I didn't call them and say, yeah. Again.
Politique ak nu mu demee, ku nekk ràcc nu mën a demee, wute militant ak sa parti di jaaju jaaju parti.
Kals Real One pour le meilleur du hip-hop Galsen.
Askan baa ngi laajte ndax seen ëllëg wóor naa ndee.
Bila sita fundi keli fankar fema o kana tina fo jawlu solo lema kasankolu ena be kumbola ku kilole atina ba farolu kideta. Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal. Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal.
Ñu ne dañu bëri lu ñuy kaas, régler leen problème mu transport ba noppi wàññi paas. Dëgg dong la ñu bëgg a dégg ca projet ya ca Thiès. Sa dëgg-dëgg ñun ngeen bëgg dëgg di ñu rey këpp kees.
Bàyyi leen góor gi job, mais yéen lan ngeen bëggati? Andi nañ fi Dakar dem dikk, taala ci lamp yi, tàllal tali yi, loo leen di waxati? Dëgg la gaa, ku ñuy tam dem waroo jege yeelu liir, waaye politicien yëpp duñu sàcc, bu leen ko réeré.
Sénégal ci yéen la xamee boom ak njabar, état bokkul ak royaume, kon lu ci dugal doom ak jabar.
PS ko fi dàqoon te kenn waxu ko, kenn gis ko, da ngeen yab sama góor gi, moo tax lu leen neex tey sippi ko.
Mënuñu fàtte benn yoon sunu bato bi ngeen suuxal, mënuñu noppi foog ñu wax te seen marto mënuñu xuuxal.
Xoolal bato boobu, naa la wax lenn, ndogalu Yàlla la, soo ko mënoon a tere suux yow mii ma kaala la.
Wàcce ngeen fi camion mbaam séddale ko dëkku séeréer yi. Wax dëgg Yàlla seen njaaxum dong ñu yóbbee musiba njéeréer.
Xalif, naa la wax lenn, nguur ku ne neexul da nga see bokkul, bu ñu la woon si ruq bokk la, bu subaa nga kuul.
Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal. Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal. Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye
Sénégal. Ay, ñu ngi koy béggee bu baax a baax Mr Bass nekk fii ci Rusis bi Ecobank, ñu ngi koy béggee Bass, c'est de la part de Jazz et O. Merci beaucoup à toi Mr Bass, ñu ngi lay béggee.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal. Suñu gaal gi fu muy tere moom la ñu laaj aye Sénégal.
Man de musuma gis ku ne ci gaal bi ba noppi di wut di suuxal gaal gi.
Aye Sénégal. Suñu gaal gi fu muy tere moom.
Pare guma ak yow yi rétro hip hop Galsen laa lay jox jusqu'à 15h30. Xoolal li ma lay waaj a jox, bàyyi ci xel. Maa ngi ciy béggee bu baax a baax ma man Mr Buzz bu Rio, maa ngi koy béggee. Dinaa ñëw ci yow ci kanam tuuti ci programme bi nga xam ne yaa ngi koy waajal avec le mouvement Y'en a marre, ci cadre bi nga xam ne yéen a ngi ci ba léegi muy action sociale bi. Maa ngi ci ñëw ci kanam tuuti ci département de Rufisque le 25 mai, le 5 mai plutôt lay doon. Dinaa ci ñëwaat ci kanam. En attendant, voici Daddy B the King, di ko may fans Bibson yëpp ak fans Baye Niass yëpp, ah, parce que moom noonu la koy waxee. Ñu ngi leen di béggee, nañ déglu li dellu si waat.
Xaaj na fi ñu wàcc seeg griffe yi roko weetu ma line Adidas wala naaf na fi duñ la jaay rap Jolof la ñuy teewal boo fa nekkee am ma sa temps lyrics yu mécontent du ko teewal ñu mën ko teg like 50 in the club li bis bi la bis bi la ba ci tam di xëpp rago yu baa ngi sama maxi leen baaj di la daaj sa xol baax si ma crazy si jokki fin bi yaa ngi seen volontaire rek seeni classe yow sound bi pour bépp fan si club la Skyline su léegi di dem si club la club bu si daaw bu naa dégg aha aha yéen rek lay xaar pour dégg aha aha sound bi pour bépp fan si club la Skyline su léegi di dem si club la club bu si daaw bu naa dégg aha aha yéen rek lay xaar pour dégg. Otra vez, otra vez, yo soy un moreno. Bëgg sound bi nice mooy tax may bareno. Am bi sound bi mën a fecc si sound bi. Sama sound jëm kanam ni Everest mountain. Superstar u gërë ku koy seen nga war a teen. Man ak yéen la forever, kon foog ñu naan lu ñu sombi. Like Omzo sama xeex du jeex ni zombie. Waaye bégal fan si moo tax ma hit si beat bi. Bëgguma kenn mer amin ñu fecc hit bi. Move ba break your neck like basta. Borom nel, borom down, borom rasta. Sa boss la sama sound de koy teg. Jigéen ngente tour boobu tey wala discothèque. Bëgg naa seen seeni loko under party bépp loko broma loko. Showbiz bu si down bugg naa dégg aha aha. Niggas bu si chill bugg naa dégg la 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 la. Showbiz bugg naa dégg niggas bugg naa dégg yow style bu baax moo dikk tey ci dëkk bi yow. Ak kii moo maay ki fi jël Gi doon bàyyi bi. Hey yow, sound bi pour bépp fan si club la. Scarla su léegi di dance si club la. Club bu si down bu naa dégg aha aha. Yéen rek lay xaar pour dégg aha aha. Sound bi pour bépp fan si club la. Scarla su léegi di dance si club la. Club bu si down bu naa dégg aha aha. Yéen rek lay xaar pour dégg. Yo peligroso ni yamb mba jaaneen ci xamb ñàng ni boy ñàng ci lamb. Kon jàppale leen ma ma xamb faay bii ni pyromane. Yo danga ko du nangu waaye ku nekk rek xam ne ki la man am little kër ki la man like Billy the Gambian ama daan man ma la maye tànk ak loxo sax buñ bëree maa lay daan man dakkaatu nu ni Iron Mike Tyson nekk fake Python. Ama jam, ama jam, yes ama jam. Dëgg si kaw ni na seer wala down dem kasis bi bàyyee ma la jox clé bi kaw after kaw may kaw bit bi taxañ bee bi boo dee fake out hit la boo dee real MCs nangu ni hit la fi la ma ons bi di ko fecc déglu ma lyrics yi di ko get yaa ni maam mulaan xoromu ni géej man la yow la yow la man la kon boog demal ma sa mbàkk around your lady jarul ma lay tableau people are you ready? Hermanos, hermanos, los manos arriba. Style bu baax moo dikk tey ci dëkk bi ati moo mic bi jël gi doon bàyyi bi. Sound bi pour bépp fan si club la. Scarla su léegi di dance si club la. Club bu si daaw bu naa dégg aha aha. Yéen rek lay xaar pour dégg aha aha. Sound bi pour bépp fan si club la. Scarla su léegi di dance si club la. Club bu si daaw bu naa dégg aha aha. Yéen rek lay xaar pour dégg aha aha. Dance club la. Dance club la.
Ay Daddy B the King, merci beaucoup à Talla Taximan, j'ai reçu le message, maa ngi lay béggee, yaa ngi ci biir. Merci également suñu gars yi ci Facebook bi, fàttewuñu leen, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca tout de suite juste après Daddy Bibson bi ma tegee Daddy Bibson dafa am fu mu may yóbbu, déglul lii.
Ñëw leen ñu clap, clap. Ñëw leen ñu clap, clap. Tey lañ leen di delloo njukkal. Ñëw leen ñu clap, ay na bépp show di ñëw ñu clap. Ñëw leen ñu clap, clap, clap.
Sunu roplaan xañ ngeen ci ata leen boog nañu tukki ci vibe bi sel te kawe yi te kawe yi jëlal lii yaa moom lii KFC jagleel la lii sa gent bi du déggu na nii trop bi nga doon xaar mu nekk nii KFC du fekk na nii wayal la nii yëngal la nii ba nga bég nii foo koy jëlee ti kaddu yu dëggoo nii flow yu tare nii Fata Rico Eric ñu dëggoo nii.
Bounce to this. If you love it, get it, get it. Bounce to this. If you love it, get it, get it. Bounce for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this.
Kals Real One pour le meilleur du hip-hop Galsen.
For the hip hop non stop, baby shorty got you club. Bu fekk ne tamba na, bi for the name must stay on top. And you ten you know leader, in the la real dog. Because I know fees up, do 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 do. Getal ma yi job, ñëw new ñu diisoo, aha, xanaa gisoo.
We found that name on name. Shorty, can you shake your body, my darling?
Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Down for this. If you love it, get it, get it. Ñëw di teewal real shorty sama jigéen fuck ma delloo leen jukkal fuck ma teeral leen benn ñaar ñetta bés bu nekk ay uurul ay nii ñoo may romb ci taali bi xale yu jekk taar rafet kaar laaw la cat xaaral ma noppi bul àggali ma àggali fata jëkkati tegati vibes yi mel ni mën ngeen fay ci wala ngeen say teg ci wala ngeen clap to clap to your hand muy fay bi my baby xale bu jigéen bu la kenn dugal ci tooxi dooni ndax ëllëg ci biir yéenay dooni yaayu Mama Africa. If you love it, get it, get it, bounce for this. If you love it, get it, get it, bounce for this. If you love it, get it, get it, bounce for this. If you love it, get it, get it, bounce for this. If you love it, get it, get it.
Maa ngi koy béggee bu baax a baax moom Xës Dadi ak waa DDM marketing. DDM maa ngi leen di béggee, personnel bi yëpp maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti am fu ma jaar ak yéen. Bàyyeeguma la Mr Dadi, maa ngi lay béggee bu baax a baax Xës wala Boges. Ay ca tout de suite bu ma jógee ci waa King Fori Clan pour faire plaisir également à tous les fans du mouvement hip hop. Béggee ci bu baax a baax, kenn la ci man, maa ngi koy béggee Grand Alou, yaa ngi ci biir. C'est vrai que gëj nañu déggante. Grand Alou maa ngi lay béggee bu baax a baax ci déglu bi. Badara bu Daara J famille également, nañu xool benn bataaxal ak CBV la ak Daara ji, ñu déglu ko dellu si waat.
Bandiraɓe
Yo, Fata, Ndongo
Hi, NDO, NDO.
Fata bu CBB ñëw tey Indio. Waay waay, déglu leen liñ leen indiloo, ndax tey bu ñu dellu woon fi askan jaar tey la suñu sound seede ne du tey, démb la woon.
Si waa Jolof, Fanda Kamal du Wolof, juddoo fële ca Maroc, wax ju bon Maroc, bàyyi ko fële ca Tugal Tugal.
Ci rab bi ñun ñoo rab bi sample yaara bi yaara bi Lamin Konte ko tëgg déggal.
Képp ku yëngu ci hip hop mën ci seddu kontaan konte comme tey.
Fata bu CBV NDO NGOD ñëw tey.
Jokkaleen si jublu woon.
Jàmm lañ leen indiloo ci LP, cassette wala CD, jamono dana CD suñu CV man ak Fata bu CBV.
Moo tax ma seede ne bokk suñu dëkk te ñoo bokk di màggandoo, dañuy suufeel suñu bopp pour mën di def ni ñu def ak ndongo. Yaatuwaayu hip hop moo ñu boole tënkandoo, ñu bokk bile bi pour leen mën ñu àndandoo, pour leen mën ñu bokkandoo.
Now what you hear is not a test. Now what you hear is not a test. You bokk benn bool, bul jéem a test. Waxte nañ tey bu kenn des. Now what you hear Now what you hear Now what you hear
Not a test. Bu kenn des. Not a test. NDO NGO.
Fata bu CBV ñëw tey Indio. Waay waay, déglu leen liñ leen indiloo. NDO NGO. Fata bu CBV Indio NDO NGO. Fata bu CBV ñëw tey Indio. Waay waay, déglu leen liñ leen indiloo. Indilo, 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 Indio.
Mbokk bi foo ngay téemaak da nga war a nekk ku ñu renseigner.
Renseigner.
Micro instrument de transition la pour renseigner.
Renseigner.
Sa bopp war naa signer.
War naa War naa naaj.
Sa bopp war naa signer. Nga la ñuy wax wax yu rafet te butal kap concept. Jublu si dëgg bu rafet, bàyyi affaire con accept, affaire con accept.
Fi de la bal bi tàkkee, fetal baa ngi suñu yoxo, doole las kanañu tax a jug, jox ko gëddëm, seppi di ko tere dem padd yox yoxi, war naa yox këddëm këddëm, jóg ca bàyyi tëddëm, sëgëm tey la gën a sëgëm bii booy boo si gëm dana si gém, dana sëgëm, dana sëgëm, dana si gém.
NGO la nekk l'indio. C'est tout ce qu'on dit au Rio.
Na ñëpp jóg Rio.
Here we go. NDO NGO.
Fata bu CBV ñëw tey Indio. Waay waay, déglu leen li leen indilo. NDO NGO. Fata bu CBV Indio NDO NGO. Fata bu CBV ñëw tey Indio. Waay waay, déglu leen li leen indilo. Indilo, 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 Indio, Indio. Yaa xam nga jóge bët Saalum mbaa Kajoor,
Bët Siin mbaa Ganjo, nga doon jàmbaar lu wax lu baax da ngay bëgg mu pénétrer. Ah oui, c'est dans la paix qu'on est très calme pour que lu ñu wax ngeen mën ko dégg. Bon, liñ si jublu mooy dégg dégg. Ñu dem ba ñuy toll si maquette mën ko def ak ñi toll ci cassette.
Ñi toll ci cassette mën ko def ak ñi amagul maquette. Bataaxal yu mën a jot xel yi, kàddu yu set nga mën a xamal mbooloo mi sa yëg-yëg, sa gis-gis. Gisal mbir mi dafa leeram, rap li mooy geeram, setal deram, iji tiji tiji iji ba feram, rap keram, rap keram.
Gannaaw ñëpp a ngi dégg ñuy wax wax bu rafet, respect bi di daw, producteurs yi di ñëw, suñu rab bi di naat, ñu mën ci tedd, du jara iñaanante, du jara soxorante, concert yi bari, duro yu bari, wërsëg yu bari. Gëm ne kenn mënu la lekk lu dul sa wërsëg, te fekk dund mu ngi am mokk di nga lekk sa wërsëg ba mu mat sëkk, mu mat sëkk.
Girls, real girls, real girls, real girls, real one. Pour le meilleur du hip-hop Galsen.
Ndongo D, Fata CBV, Daara J, Daara J.
Real One, l'émission qui vous correspond. Hey Girls, balance le hip-hop Galsen.
Oh pays, mon pays.
Real One, la différence, la référence. Publicité sur RFM.
Jusqu'au 30 juin, gagnez un voyage tout frais payé pour la ville magique d'Istanbul. C'est très simple, mettez un seul paquet vide de Biscrème dans une enveloppe portant votre nom, prénom, adresse et numéro de téléphone. Envoyez-la par la poste au BP 2603 Dakar RP ou déposez-la dans les urnes au niveau de vos boutiques de quartier. Mieux encore, vous pouvez participer sur le site www.biscrème.sn. Visitez la cité magique d'Istanbul comme les gagnants de l'année dernière. Et n'oubliez pas, plus vous jouez, plus vous avez la chance de gagner.
Gën bu bees, Bu bees. Waaw, lu xew? GMD dellu si na ngir noppal leen. Bi yoon Sukki la leen indil.
Sukki?
Waaw, Sukki suukar bu leen Grand Moulin de Dakar indil la. Sukki ñu ngi ko liggéeyee ci anam yu mucc ayib. Weex na, set na, sell na, sakkan na, te it njëg li yomb na. Sukki mën ngeen ko am fépp fu ngeen dem ci butiku Sénégal yi.
Sukki sama suukar.
Ay yow, li real la du false. Yaa ngi nii di get kalse. Ay rhyme la lay jox sa bopp bi di wëlbatiku ne kuy fecc valse. Get the real one, always number one. Yaa ngi get Kals ak Fatim O. Mr Knockers the Rockers. Papa papa papa.
Next.
Benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ñett dàq ñeent, ñeent ca def. Yow ni benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ku ci ne ci li nga toog na nga ko jàpp ni teg. Kasetu Alioune Mbaye Nder bay gën a neex bu Thione Seck, wala bu Ngaari Laaw bay gën a daf bu Mansour Seck. Baaba Maal saf na loolu, Omar Pène amul morom. Bu Youssou génn way nga ne ma mbalax mooy borom. Bu tooy rek nga tàgg ñu wañ ci dayu nag faro fii faro fee ku mu jege ne rek ak isawa mën Cheikh Law ka ca nekk la gënal waranta bi ne dak ka ca nekk la yëngal.
Yow musique showbiz dafa diis, ku mën sa morom daan dafa war a dàkk jël ko. Pape bi dalay fal folli fàtte suba nga ko. Bu ne lekk naa ba suur léegi maa ngi buur. Ana baaba guy gi laa ba soose léegi xoolal Youssou Ndour. MCs music showbiz dafa diis, benn cassette nëbb na beneen cassette. Mën ngaa xew xewi saf sali maa fi dàq woy OPS taxul nekk bees. Kon Souleymane Faye du fay ba waroon
Benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ñett dàq ñeent, ñeent ca du fen. Benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ñett dàq ñeent, ñeent ca du fen. Benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ñett dàq ñeent, ñeent ca du fen. Benn dàq ñaar, ñaar dàq ñett, ñett dàq ñeent, ñeent ca du fen.
Waay waay waay, maa ngi am taxaw waay. Xamal waay Claba Doore mën na waay. Balla Beye mën gaay waay moom Claba Doore ni boole mën waay. Waay la di neex waay. Gërë moom maa nga waay gërë moom maa nga waay.
Waaw, lépp pare na ndax waaw ci dëgg-dëgg ñu fi ne ci télé bi wax ñëpp dañ leen waroon wutal ngeen mu ñoom El Hadj Mansour Moustapha Ndiaye may peex ci dugg làmb bu ko defee mbëri mën a toog seetaan Sénégal yëpp jàkkaarloog télé ngay reetaan.
Yow musique du competition nañu bokk vibe.
Ay Rocktal Squad à l'instant, benn dàq ñaar.
Music one love.
Fàttaliwaat gars yi démb ci old school hip hop Galsen bi jusqu'à 15h30. N'oubliez pas, à partir de 15h30 il sera là, Daouda Diouf ak invité am Aminata Mbengue Ndiaye, ministre de l'élevage. Ce sera à partir de 15h30. En attendant, man ak yéen, merci beaucoup également de nous rester fidèles sur rfm.sn. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. À nos amis de l'étranger, ñu ngi leen di béggee ay Mr Arna wala bokk. Allez, tout de suite, juste après Rocktal Squad, voici Pakoti, Viviane, Enfata, FATA. Diallo gars yi tuuti ci affaire de mbëggeel. Ñu dellu si waat léegi léegi léegi. Fàttali sama gars yi, xam nga dafa na xam nag ay indo, dafa am ay gars yu doy waar, gars yoo xam ne love rek la ñuy dund ci hip hop bi. J'espère que Buzz bokkoo ci, mais am na gars yu bëri yoo xam ne moom la ñuy dund. Ayca, tout de suite voici FATA, Pakoti and Viviane Chidid Ndour. Fàttalikul li ñu dellu si waat léegi léegi.
Nee naa la am nga ne lan le temps mu mbëggeel bi ne woon ci man. Cherry boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Nee naa la am nga ne lan le temps mu mbëggeel bi ne woon ci man. Cherry boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param.
Jamono ji jamono xaar, jamono bëgg ko na mën a nekk. Kon waxtu ji mat na waar, diwaanu bi kenn du fi jaar. Bëggeel bi tey fay fay law, njëriñam tey amoon na fi solo. On y va maloo uno balaa mooy xiin gaa ne Ndaw si kaay, ndaw si diw, ndaw si yow yaay sama soppe. Neex na làmmiñ, am na xaalis, mën na sañ se laa ko toppe. Su mi la salam na seppi la saf la sañ la rek ba nga set wet ngay war di ne waajee ne moom mi dee dama trompé. Ànd ak sa fulla ak sa fayda te jéem a changé. Maam booy nee na mbégte nit ci kër moom moo di leer ngir di leeral aduna, ngir di leeral aduna, ngir di leeral aduna. Booy bidéo bi takk naa.
Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne woon ci man. Chéri boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne woon ci man. Chéri boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Kay ñu wax ci saa, kay ñu wax ci saa, kay ci baax, kay ci baax, kay ci baax. Kay ñu wax ci saa, kay ñu wax ci saa, kay ci baax, kay ci baax, kay ci baax.
Soo mi ngi ci man, mi ngi ci yow, mi ngi ci kaw kaw, mi ngi daw, mi ngi di naaw, mi ngi di raw, mi ngi ci kaw kaw te na ñëw. Looy daw nii bay daanu, jógal taxaw te taamu sa xel, sa xol, sama xel, sa xol, sa xol taamu mbëggeel daanu.
Sa xel, sa xol, sama xel, sa xol, sa xol taamu mbëggeel daal.
Sa xel di xool, sa xol di xaar, xaar lu jar mbëggeel mi wóor.
Sa xel di xool, sa xol di xaar, xaar lu jar mbëggeel mi wóor.
Chéri boy please, maa la jiif, jëlal sa mise, jëmale xoli sa giis, maa yow fii ñu laan giis.
Chéri boy please, amaa la giif, jëlal sa mise, jëmale xoj sa giis, maag yow fii ñu langis.
Chéri boy please, maa la jiif, jëlal sa mise.
Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne woon ci man. Chéri boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne woon ci man. Chéri boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Ñu ni mbëggeel boy, singing mbëggeel boy. What about your feel? Ooh yeah, singing mbëggeel boy. You ni mbëggeel boy, singing mbëggeel boy. What about your feel? Ooh yeah, singing mbëggeel boy.
My love ñëw na, mama mama. Léréré my love ñëw na, mama mama. Léréré my love ñëw na, mama mama. Léréré my love ñëw na, mama mama.
Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne woon ci man. Chéri boy bi fee, boy bi fee, ñëwal ci man pararam param. Nee naa la am nga ne lan nga taamu mbëggeel bi ne
Woon ci man. Chéri boy mi fee un un, ñëwal ci man baram baram baram.
boy bi fee,
Ndeysaan, am naa ñoo xam ne certainement seen xol yaa ngi tooy. Xam nga gars yi dañoo bëgg mbëggeel, macha Allah. Maa ngi leen ciy béggee bu baax a baax. Buzz, maa ngi lay sagal, mais xam naa ne yaa gën a tooy xol ñëpp. Maa ngi lay béggee bu baax. Buzz from Rio, moom hip hop Rio laa koy woowee parce que moo ko fay teewal. Ay Mr Asphal, yaa ngi wane sa bopp. Yow it xam naa ni mbëggeel bi laal na la. Maa ngi leen di béggee, dama bëri ay indo nag, mais maa ngi leen di ziar. Ay ca tout de suite bu ma jógee rek ci waa Bidee bu bees, mbëggeel neex na waaye suñ la nobatul dafay doru, dafay doy waar. Peace and peace, nobatuma.
Hi, I'm DJ Solpi et je vous présente la deuxième partie de Sénéra Freestyle numéro 2 et cette fois-ci, c'est une véritable bombe atomique. On commence par Mbour avec le groupe Peace and Peace, Nobatuma.
Fiilatuma léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma. Ma tukki ñëw mu ne ma bye bye. Ni xanaa man mi dama sa waay. Ni ñàkk xam ma waral lu bari ay. Ni foogoon naa ni maa dëkk sa xol bi. Ni foogoon naa ni duma mës a génn sa xol bi. Kon chéri kay waay yow bu fi sale man rek nga bëgg waay. Léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma. Léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma waay.
Dañ doon sànnante ay kàddu, ma taataan ko ci
Kuddu mu rambet bay tuur sa jëmm daldi muuru bi gémmiñ di ree boobu xol ma ngi jëngee tiis bul mel ni jàmb seytaane da ko tane mu wéwé mbinde fande gi mu fanaane warul tax ngeen nangoo jël ndaw rek bay toxal sa xol gàlle.
Ni léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma.
Xoolatuma, nobatuma, Fiilatuma ma boy.
Ni léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma.
Xoolatuma, nobatuma, Fiilatuma ma boy.
Ma tukki ñëw mu ne ma bye bye.
Come on.
Ni xanaa man mi duma sa waay.
Sa bëgg benn come on.
Ni ñàkk xam mu waral lu bari ay.
Lu bëri ay waay.
Ni foogoon naa ni maa dëkk sa xol bi.
Yes, let me see.
Ni foogoon naa ni duma mës a génn sa xol bi. Chérie, kay waay, man mi nga bëgg yóbbu fi sale. Chérie, kay waay, man mi nga bëgg yóbbu fi sale. Waay.
Dañ doon sànnante ay kaddu moo taataan ko ci kuddu mu rembat bay tuuru sa jëmm daldi muuru bi gémmiñ di ree boobu xol ma ngi jooy ngir tiis bul mel ni jàmbu seytaane da ko tane mu wéwé mbind fande gi mu fanaane warul tax muy nangoo jël ndaw rek bay toxal xolam gàlle.
Léegi xoolatuma, nobatuma, fiilatuma.
À l'instant, Peace and Peace, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax de passage, macha Allah. Dañu nam genre groupe yi mel nii yi nga xam ne des fois dañuy xaat koral, mais des fois dañuy tooyal xol yi ndax ci la bokk. Ay ci bu ma jógee foofu rek ni laay def, déglul.
Dafa metti su guddi gi ne selaw xew xale bi yow yaa may tere, yaa may tere nelaw.
Ci mbëggeel.
Loona waay kone bul ma jooy loona waay yow de bul ma jooy.
Ci biir kër gi ma jël xale bi mu ci weex rëy ba mel ni faar ne leen kër.
Kuma sa gémmiñ bul ko yóbbul ko cat.
No, man bëgguma ko cat, dama ko bëgg a joytu, mënuma ko moytu, moo tax man may joytu ko na foog ma wax ak dama ko bëgg na lu mu metti metti duma ci maar ndax dafa yëre taaru ma.
Merci beaucoup à Didi depuis l'Observateur, yaa ngi ci biir. Newoon naa la tey lu ma animé lu nekk am nga ci wàll, maa ngi lay béggee, yaa ngi ci biir. Didi l'Observateur, merci beaucoup à toi. Bàyyil xel ci li ma la wax, maa ngi lay ziar bu baax.
Bul ma jooy loona waay yow de bul ma
Xeex ba diggante bi neex ñu ci woo bis nga ne ma tëngay dem xale de moo ma yéem ma bëggoon yow nga gestu xool lépp lu ñu weesu ba sa xol bi ma ci bës.
Dada maa ngi koy béggee bu baax a baax, fan Real One la nekk foofu ci diwaanu Touba, ñu ngi koy béggee. Ayca, mu mel ni li ci des bareetul. Aminata, tëjal sama buntu ndànk, mere naa trop.
Sopp nga bëggal ma sa bopp.
Léegi-léegi mu tënkal ñu xibaar yi ci kàllaamay Kocc ak tubaab, ñu dellu si waat à partir de 15h, ma jox la exclusivité ànd ak yow ba 15h30, yoon wi ñëw ak ki nga xam ne moo di Daouda Diouf. J'espère que li ma leen jox ci première partie bi neex na leen, doy na leen, maa ngi leen ci béggee bu baax a baax. C'est une façon de vous accompagner ci première partie hip hop rétro Galsen la woon. Tout de suite soxna Aminata Goudiaby, mu mel ni installé na ba noppi. Léegi léegi rek mu tënkal ñu xibaar yi ci kàllaamay Kocc ak nasaraan, bu noppee ñu dellu si waat man ak yéen léegi léegi lay doon, incha Allah. War naa am droit au ziar la de, noo def?
Ça va, Kals.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ça va, ça va.
Lépp cool, lépp tranquille?
Oui, ça va.
Noir bi baax na de. Ñu tënk xibaar yi dellu si.
Ok, ça va.
Bismillah.
Bonjour. Cheikh Béthio Thioune, placé sous mandat de dépôt à la maison d'arrêt et de correction de Thiès. Plusieurs chefs d'inculpation pèsent sur Béthio Thioune, entre autres complicité d'homicide, de recel, inhumation de cadavres sans autorisation et association de malfaiteurs. Ses avocats vont introduire demain auprès du juge d'instruction une demande de mise en liberté provisoire. Éducation à Matam, il n'y a pas eu de cours ce matin malgré la levée du mot d'ordre du CUSEMS. Le collectif des élèves persiste dans Sa logique d'une année blanche, le proviseur du lycée lance un appel aux parents d'élèves pour sauver l'année. Les femmes de l'Alliance pour la République face à la presse cet après-midi à 17h, rencontre prévue au quartier général de la coalition Macky 2012 à Liberté 6. Autre rencontre cet après-midi, celle du secrétaire général du Rassemblement démocratique, Mamatar Gueye, rencontre les journalistes en prélude aux élections législatives. Une rencontre prévue au CICES à 16h. Hors de chez nous, la CEDEAO se réunit à Abidjan, capitale ivoirienne. C'est une réunion des chefs d'État sur les questions maliennes et bissau-guinéennes. Le président sénégalais Macky Sall prend part à cette réunion. Tout de suite, le wolof. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal. Cheikh Béthio Thioune nag fi mu ne mi ngi ci mandat dépôt te ña ngi ko denc ca prison bu Thiès. Moom nag li ñu ko jiiñ daal moo di faat nit, moo di daal homicide, recel ak yeneen ñu mel ni daal suul nit te kenn santu ko ak li ñuy woowee association de malfaiteurs. Ay avocat am nag ne ñu ñoom fileeg suba daañu dem ca kanamu juge d'instruction bi ngir sàkku ci moom mu may seen client liberté provisoire. Ñu wax lu jëm ci éducation ca Matam. Tey ji ci suba am njàng amu fa, gannaaw sax ba nga xamee ni waa CUSEMS daal dakkal nañu grève bi. Kuréel gi nga xam ni moom moo ëmb élèves yi foofee ca Matam, ñoom ba léegi daal ñu ngi wéy ni année blanche la ñu bëgg. Proviseur au lycée ba nag mi ngi sàkku ci waajuru ndongo yi mu ñu jàpp ci daal ngir rek ñu mën a sauver année scolaire bi. Jigéen ñi bokkee ci Alliance pour la République di parti wu Macky Sall daañu dajeek taskatu xibaar yi te ji ci ngoon bu 5 waxtu jotee. Ndaje mi ca quartier général bu coalition Macky 2012 ba nekkee ca Liberté 6 la ñu koy amalee. Beneenum ndaje ak taskatu xibaar yi te ji ci ngoon itam bu 4 waxtu jotee, ki koy amal moo di secrétaire général bu Rassemblement démocratique Mame Matar Gueye. Moom li mu fas yéene waxtaan ak journaliste yi moo di lu jëm ci wàllu élection législative yi. Ndaje mi ca CICES la ñu koy amalee. Ca bitim réew la ñu jëm. Waa CEDEAO fi mu ne ña ngay amal ab waxtaan ca Abidjan nga xam ni mooy capitalu Côte d'Ivoire. Ndaje bi nag chef d'état yi ñoo ko séq. Ci mbiru Mali ak Guinée-Bissau la ñuy waxtaanee. Njiitu réewum Sénégal sax Macky Sall bokk na ci waxtaan yooyu le. Mbokk yi, li tënk loon ci xibaar yelwaan muy wéy.
Publicité sur RFM.
Ñun dañoo war a sàmm suñu àdduna bi ndax si lañuy dund. Nañu sàmm suñu wér gu yaram, mooy suñu njariñu ëllëg.
Gàncax gu naat ak suuf su sell ñoo ñu may ndoxu Kirène. Jariñoo Kirène ngir aar seen wér gu yaram.
Kirène, engageons-nous à vivre mieux.
Trop cool, je vais payer ma facture.
Waouh, moi aussi, je viens d'envoyer de l'argent à mon oncle. C'est trop bien.
Mais vous là, vous avez quoi? Votre bourse vide et vous êtes content. On aura tout vu.
Ah, tu n'es pas au courant? Avec Orange Money, si tu transfères ou payes tes factures, tu reçois du crédit de communication à hauteur de 10% du montant de l'envoi.
Ah, d'accord. Je me disais justement qu'il fallait faire un transfert à ma grand-mère.
Envoyer, c'est gagné. Chez Orange, nous pensons que la fidélité devrait être toujours récompensée. C'est pour ça jusqu'au 30 juin, pour chaque transfert d'argent ou paiement de facture via Orange Money, bénéficiez de 10% du montant payé ou transféré en crédit de communication. Bonus valable uniquement sur le réseau Orange et non transférable.
Le bonus change avec Orange.
La vie change avec Orange.
Ñun ñooy
ñaari babo yi ne ci town bi.
Ñun ñooy
ñi lay disturb ci sunu sound bi.
Ñun ñooy
yeesal sa mind ci last round bi.
Ñun ñooy Ñun ñooy Ñun ñooy
RFM. Real one. ñaari babo yi ne ci town bi.
Ñun ñooy
ñi lay disturb ci sunu sound bi.
Ñun ñooy
yeesal sa mind ci last round bi.
Ñun ñooy Ñun ñooy Hey, check 1 2 1 2, man la buur ba Jolof teewal seen kumpa.
RFM. Real one.
Yeah, maa ngi fii di déglu Real One. Hey yo, what's up, Mr. Carl?
Bad boy.
See you get your hands up and welcome my man, Jadakiss, the fucking millionaire in the building. Jadakiss, the fucking millionaire in the building, spraying fire. You know what time is it?
Hey yo, real nigga be time you tell it. Wake up, feel fun fële, Jadakiss nigga sell it. Respect to the street, we back to the street, we a king in the street. Hey yo, real nigga be time you tell it. Wake up, feel fun fële, Jadakiss nigga
The niggas know my name in this motherfucking. We ain't never gonna be the same. We the king, we the last, we the first, we the best. Doing the life, get it, kiss, nigga sell it. Li ñuy def moom nga télé, real shit la ñuy kale. Ci kaw beat dañuy sele, any bitch mënuñu kale. Li ñuy def du yëfu xale, so biz du nii du nee. Teg del képp kill, fuck bitch, shall we? Teg si brick, tegu si beat, indi hit, jaay la beat.
Ay, merci beaucoup.
La business industry, we make the money in the.
Merci beaucoup Aminata Goudiaby ci xibaar yi mu doon tënk.
I'm a nit.
Léegi-léegi li ñu des ci ay waxtu bariwul, may war a jox ay info, jox la exclusivité comme ni ma koy defee.
Yo, go ci kaw beat dama lay fuck, ci kaw ring dama lay sof, like fucking guy gi zos. Teg sit ma jox la sa dof, bam sa ndey ni yëre bu ow. What's up, my nigga? Come on, man.
Dinaa dellu siwaat ci Mr Jadakiss, waaye laata loolu dafa am lu ma lay jox, bàyyi ci xel, déglul lii ñu dellu siwaat léegi-léegi man ak yow, restez à l'écoute.
Real One, Real One, l'émission qui vous correspond.
Et si je me présentais, je suis MC Harna. Yeah. Une seule éthique, ma classe et moi à l'identique, comme des légionnaires. Proprement. Ok. Identité. 2011, yeah. Comme des légionnaires. Et on se fait ça.
Proprement.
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 C'est hip-hop, c'est quoi?
C'est hip-hop, mec.
Des battements de larmes, boy. Des pensées du bon, boy. Je ne fais pas ma chance. Ok. Comme tu le vois, buddy, ça rentre dans le game. Game, c'est pas la game, boy.
Real One, Real One, Real One, l'émission qui vous correspond.
Boy, vise la grosse gamme. À la de Young tous, comme des Spartiates, mec à la DZ, scorpion du désert. Mais les bouchées doubles, pareil à pareil, les phases dans les abysses, y'a la source de toutes mes phrases. Une assurance d'art, boy, on a la plume dure, sublime parce qu'elle est douce. Quand tu grattes, là tu captes.
Real One, l'émission qui vous correspond.
Real One, la différence, la référence.
Ok. Check. Proprement. Check. Et on se fait ça proprement avec la mif, ça cogne bien. On reste posé sur le phare et une pensée à qui le droit. Au départ, on tâte le terrain, on se capte de temps en temps et on voit ce que ça donne quand l'un des deux a commencé en tapant le vinyle. S'est fait secouer sévèrement par son grand frère, tellement d'art qu'il pouvait dominer le domaine. Mais pas de panique, on devient ce que l'on veut. L'autre a commencé en grattant le papier. Affûté a commencé à poser sa prod. Tellement de dents qu'il a posé un max pour un match. Malgré le revenu minimum pour un homme. Comme tout le monde, on veut la Dream Team. Ok, pas de prétention, on ne va pas te dire c'est de la pompe. Écoute, apprécie, n'apprécie pas, c'est ton choix. En tout cas, nous, on essaie de faire ça bien. Ça commence toujours bien, tout est bien qui finit bien. On file, on file, on file, le temps passe et là ça casse bien. Boy, on fait les choses réellement, on avance, en équipe, on les fait proprement. Ça commence toujours bien, tout est bien qui finit bien. On file, on file, on file, le temps passe et là ça casse bien. Boy, on fait les choses réellement, on avance, en équipe, on les fait proprement. Je veux une équipe qui fasse les choses proprement. Une équipe, j'ai une équipe qui veut vivre une véritable épopée. Une équipe qui a conscience de l'enjeu du rap, rap sur la vie des gens. À l'image de Timbo, à l'image de Tupac, à l'image de NAP, I am NWA. Propre quand ça pose, on veut la sonorité pro. Un seul but à l'écriture, l'autre but à faire sa part des choses. On ne fait pas les faux, on se fixe un but précis. Reste dans la lignée des choses pour ne pas décevoir. Décadent la démence avec laquelle on s'emploie à pousser au maximum les capacités. Ça commence toujours bien, tout est bien qui finit bien. On file, on file, on file, le temps passe et là ça casse bien. Boy, on fait les choses réellement, on avance, en équipe, on les fait proprement. Ça commence toujours bien, tout est bien qui finit bien. On file, on file, on file, le temps passe et là ça casse bien. Boy, on fait les choses réellement, on avance, en équipe, on les fait proprement. C'est parti, on passe à seconde, poser des règles secondes. V'là les idées, boy, on n'est pas couché. À force
De la peur, la pratique devient meilleure. On passe et on repasse sur les sons
Il s'appelle tout simplement Mr. Arna. Merci beaucoup à Djibi wala boog. Big up à toi et bon séjour à Dakar. Merci également à toute la famille, ñu ngi leen di béggee.
On ne cessera de puncher la vie à tout va. Bien dans la tête ou pas, on ne lâche pas la vue.
Et les petits mignons également de Mr. Demba, n'est-ce pas Djibi? Merci beaucoup à vous.
À s'en rendre malade.
Et salut à toute la famille.
Tout, pourquoi l'équipe roule, on est sincère dans l'âme.
Proprement à l'instant. Extrait de l'album Identité de Mr. Arna, disponible en France et à Dakar.
Comme des gosses.
Et il sera bientôt à Dakar, Inch'Allah. Bàyyi ci xel, sénégalais la buy dund foofu, mais mi ngi bay waaram. Un album qui a beaucoup de qualité, nañ ci dellu soit largement pour gën ci liggéey. Damay seeti jiwaat léegi léegi.
Commence toujours bien, tout est bien qui finit bien.
Mr. Jadakiss.
Le temps passe et là ça
Non, pas bu fële, ah, bu Sénégal. Alors Buzz également, foog ma wax ci moom parce que mi ngi waajal benn bagage boo xam ne mardi Info News di ngeen ko dégg moom mu wax ak ñun en direct ci Info News, Mr Buzz ak le mouvement Y'en a marre ci action sociale, dans le cadre de l'action sociale bi ñuy def avec le mouvement Y'en a marre département Rufisque. Ce sera pour le 5 mai avec des artistes comme Big Man, MC Manic, Hadjo, Commando, Momo Momo, ah, Wolofi, Jotaay ji, Jotaay bi bu Rio, un grand groupe également, Kër Gi, Fou Malade, Simon, Djili Bagdad, Crazy Cole, Kadou Sës, Karim Xrum Xax, Coalition Ñamumba, Mr Gunman Khoman, Bionix, Rifu, Niga 23 3 ak Flam ji. Naa ci dellu soit largement cette semaine, inchallah, dans Info News. Ma ci pare léegi léegi nii laay def Jadakiss, come on man.
Ladies and gentlemen, from east to west, north to south, I want to see you get your hands up and welcome my man, Jadakiss, the fucking millionaire in the building. Jadakiss, the fucking millionaire in the building, spraying fire. You know what time is it?
Hey yo, real nigga be time you tell it. Wek ko fi mu fënn fële, Jadakiss nigga sele.
Fucking millionaire.
We back to the street, we back to the street, we a king in the street. Hey yo, real nigga be time you tell it. Wek ko fi mu fënn fële, Jadakiss nigga sele.
Fucking millionaire.
We back to the street, we back to the street, we a king in the street.
I'm a fucking millionaire, tech plane, I'm a millionaire. All the niggas know my name in this motherfucking. We ain't never gonna be the same. We the king, we the last, we the first, we the best. Doing the life, get it, kiss, nigga sell it. Li ñuy def moom nga télé, real shit la ñuy kale. Ci kaw beat dañuy sele. Any bitch mënuñu kale. Li ñuy def du yëfu xale. So bitch du nii du nee. Teg del képp kill, fuck bitch, sell we. Teg si brick, tegu si beat, indi hit, jaay la fit. Rock business industry, we make the money in the street. Motherfucking show my name, I'm a fucking millionaire. Fuck nit dof, bitch, I swear dang ma xëf. Man ak yow da ngay kof. Ci kaw beat dama lay fuck, ci kaw ring dama lay sof. Like fucking guy gi zos. Teg sit ma jox la sa dof. Bam sa ndey ni yara bu oo. What's up, my nigga? Come on, man.
Hey yo, real nigga be time you tell it. Wek ko fi mu fënn fële, Jadakiss nigga sele.
Fucking millionaire.
We back to the street, we back to the street, we a king in the street. Hey yo, real nigga be time you tell it. Wek ko fi mu fënn fële, Jadakiss nigga sele.
Fucking millionaire.
We back to the street, we back to the street, we a king in the street. Yaa ngi get muy neex mel ni kaana bay teg. Du ñu ngay get ñuy ñeew mel ni aana bay teg. Jeede di teeg ñoo ngi teew sa corner, we back ñu sow ci.
Jara dama lay clash nga di clash parce que bi ma tegee son ba léegi maa ngi lay annoncé waa ji daf fi ñëw balaa 15 heures, ma jékki-jékki gisatuma ko, xaw ma nu mu demee noonu.
Di teeg
On a perdu beaucoup de temps, mais bon, essentiel bi mooy ñu jéem a jàllale li nga xam ne moom ngay waajal.
ñëw di bës
Jadakiss, c'est un artiste qui est au niveau de Thiaroye, mu jaaroon fi doon andi ay bagages exclusivité.
na lo
Ma ne ko kaay ñu wax ci ñaari mots, bokk na ci événement au birthday bi wala bokk.
si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Foo duggoon sama waa ji?
Kalse, what's up?
Ah, foo duggoon? Nu mu demee noonu gaan?
Waaye gis nga rek, waaye dëgg fii yéeg fii wàcc fële rek.
Mais naka mu, yaa ngi am jàmm?
Waaye cool, waaw, sant.
Lépp jàmm. Alors su ma nee la kii Jadakiss, lan nga may wax par exemple?
Jere is the new gangster bu ñëw di restaurer game bi.
Gënal jege micro bi, s'il vous plaît. Alors yaa ngi waajal benn bagage, jaar nga fii, andil nga ma track bu bees, andil nga ma single, andil nga ma affiche, andil nga ma programme, macha Allah, boo xam ne d'habitude duñ koy gis ci gars yi nekk ci underground bi ñi génneegul album. C'est quoi ton secret ba nga mën a teg loolu yëpp?
Waaw, mais secret Jadakiss du lenn lu dul am, xam nga. Wut bi yëpp nekk ci ginnaawam quoi. Waaye mais xam nga moo tax ñu am fitu teg yenn affaire yu nice yi. Xam nga di bon quoi, maanaam amuñu lu ñuy ragal quoi, dañuy ñëw pour andi beneen groove, xam nga, andi beneen leneen lu amuloon ci game bi quoi.
Ok.
Waaw, ñoo imposer beneen style boo xam ne, xam nga, xamal gars yi ni malgré ay underground lañ, mais xam nga on vise plus haut quoi.
Am ngeen ay projet quoi.
Yeah, am nañ ay projet yu rëy ñu war a teg.
Ok, cool. Alors Jada, déglu nañ léegi sa benn track, gis naa la ngay rabee comme li nga wax léegi, gangs bi di feeñ, hardcore bi ak arñe bi ngay rabee et tout. C'est un style particulier ci yow, seetlu naa ko bu baax a baax. Yaa ngi waajal sa deuxième édition Birthday boo xam ne benn événement, mën naa wax 72 heures ou même 24 heures yoo xam ne da ngay teg ay bagages au niveau de Thiaroye.
Yeah, man.
Alors cette année, lan mooy programme bi?
Boy, programme cette année mooy, xam nga, bëgg nañ teg benn big concert son et lumière. Vendredi, incha Allah, tomorrow. Ci au niveau de Lamsar bi foofu noonu.
Ok.
Samedi bi ñu teg benn royal party, xam nga. Ku bëgg a gis, xam nga, real hot sexy ladies yi, da ngay ñëw foofu noonu, xam nga.
La kañ la loolu?
Boobu samedi bi la, le 28 bi.
Ok, et juste après?
Waaw, boobu si foyer des jeunes bu Thiaroye-sur-Mer bi lay amee.
Ok.
Juste après dañuy teg benn, xam nga, benn gala de lutte foofu noonu sur les îles de Ness.
Ok.
Yeah man, xam nga, pour bégal gars yi nekk foofu quoi.
Hip hop bi lan la ci am ci wàllu concert?
Wàllu concert yi, hip hop bi am na, mën naa ne maanaam ñu ngi fay séntu ay gars yu sadik quoi, ay, xam nga. Simon, ñu ngi fay séntu cinquième underground, Cannabis, Alien Zik, you know what I'm saying, Fly the Reaper, Papa Sir, Jada, TK, même Meddo Mbedd, you know what I'm saying, ay ñoom Seven Shot.
Ok.
Waaye ay gars yu tàngaan mel ni moo ñu bëri.
Ñi ngi ci programme bi.
Ay Kulaar MC, yeah man. Ñëpp a ngi si biir Voyage Music, what's up?
Ok, cool. Ok, cool. Alors loolu mooy le programme de Mr Jadakiss pour cette deuxième édition. Xam naa dinañ gën a dellu si waat ci bagages yi. Yaa xaw a lekk sa temps nag parce que war naa la bu sonn, man.
Boy, gis nga, what's up, man?
Mais bon, dañuy gën a yaatal man ak yow. C'était juste pour faire la promo, waxtaan ak gars yi, découvrir un peu facette Jadakiss. Mais dinaa ñëwaat ak yow ci benn face à face boo xam ne live la ñuy def man ak yow. Booy ñëw nag, je te conseille nga andil ma bagages yi nga jot a liggéey yépp.
Yeah man.
Comme ça
Non mais damay ragal su boobaa rajo bi explosé.
andil lépp, andil lépp, attan nañ ko, ñu toog yaatal man ak yow. Découvrir naa la, xam naa ne am nga talent bu nekk ci yow.
No problem.
Dinañ ko yaatal largement ci RFM, ñu gën ci waxtaan. Samedi dinañ ñëw ak Dakar ne dort pas accompagner la ci initiative bi, wala suba incha Allah sax ci concert bi, découvrir li nga xam ne moom moo fay xew.
Yeah man. Ouais man.
Alors lan mooy last mot bi ngay wax pour gars yi lay déglu di la bàyyi xel?
Last mot bu may wax mooy, xam nga, maa ngi bëggee gars yi nekk ci hood bi yëpp, gars yi nekk sama corner, gars yi nekk, xam nga, waree ba quoi, Dakar yëpp, Sénégal, ñi ngi bëggee ñëpp. Te xam nga, ñi lancé benn appel nag, gars yi yëpp nañ ñëw. Bu ñu ñëwee, incha Allah, dinañ gis leneen quoi, dinañ gis luñ musul gis. Kooku moom as swearing God, dañuy gis lu ñu musul gis.
Mais li la li may dégg nii.
Def du yëfu xale showbiz du
Waaw, gis nga li ñuy def du yëpp xale, man, what's up?
Ay, kooku mooy Mr Jadakiss. C'était juste faire benn clin d'œil man ak moom, mais dinañ gën a jàkkaarloo waat, maa la ko promettre.
Lu ñuy
Nañ defaat beneen affaire man ak yow.
yeah man,
Temps bee ñu xoj, dafa am benn débat bu war am tout à l'heure.
right, no problem.
Dinañ def benn waxtaan face à face man ak yow, gën a yaatal bagage yi. Et puis à partir de lundi, gars yi nañ continuer waat di dégluwaat say track ci Real One.
Non, incha Allah, am na ay bomb yi nekk ci ginnaaw di ñëw.
Ñu ngi lay béggee bu baax. Non, foog ñu gaañ gars yi.
Maa la wax lu mel noonu.
Jaajëf Mr Jadakiss.
Yeah.
Écoute sur
Real One, l'émission qui vous correspond.
Yaa ngi get muy neex mel ni kaana bay teg lu ñu ngay get ñuy ñeew mel ni aana bay teg jeede di teg ñoo ngi teew sa corner we back ñu sow ci track kenn sama flow di teg ñu bégg di get plug business teg di teg boy di break fekk bi soppi ñëw di ñu frek
Yaa ngi ciy dégg flow ak technique ci ni muy rabee, yaa ngi ciy déglu également ay paroles yu engagé, ego trip ci biir.
Mujj na low suqi laafu bit
Bàyyi ko xel ma man Mr Jadakiss.
fuck si kili bu nix yi pap si x6 yi yaa ngi gis
Yaa ngi ciy gis clash également ci hip hop la bokk, ñu ngi koy bëggee di bëggee suñu héros yi.
rab bi lañu gu.
Alors dafa mel ni mat na sëkk, li ci des bareetul, fii laay jeexaleek yow pour sargal suñu héros yi. Pour sargal suñu héros yi bokk na ci waa mouvement Y'en a marre, ñu ngi leen di bëggee.
Gën leen ko tóoj ma sargal joowal.
Teg naa ko ci loxol Buzz mu joxal ma leen ko bu département de Rufisque, ñu ngi leen di bëggee.
Yaay sama na loxoy jóg ñu sargal suñu. Gën leen ko tóoj ma sargal joowal. Gëm sa bopp, gëm sa réew doom. Yow mi libéré Sénégal, yaay sama
Hey yo, héros.
Ay Paco may ma ko jàmm ak jàmm, yàlla nañu Yàlla sàmm, n'est-ce pas? Noonu nga koy waxee. Rendez-vous incha Allah altine à partir de 14h, ñu dellu si waat ci beneen Real One. Samedi Dakar by night, incha Allah dinañ fi dellu si. Kolos nekk fii, ñu nekk ci biti di jokkoo ak yéen, jox leen ambiance bi à Dakar. Ce sera samedi à partir de 0h dans Dakar by night. Waaye laata loolu, 0h dina fi jaar moom Kolos, wala du 0h Kolos, 18h30 ngay ñëw. Tey 0h ñoom Oustaz Taïb Socé, ñoom ala ñoom Taïb Socé, ñoom Mor Thiam, Oustaz Ndiaga Seck ñoo aye. D'accord, donc 18h30 Kolos dina fi ñëw. Samedi ñu dellu soit ñun 0h dans Dakar by night. Restez en compagnie des programmes de la radio Futur Média. Peace out. 17h inchallah sama soxna dina fi ñëw, moom ñaatam ba lañ koy wax ci ndaje lay doon à partir de 17h30 wala 17h lay doon, bàyyi ko xel ci ndaje. Tey nag muy def li nga xam ne moom moo di nee na xawaare, tey version xawaare la, donc nañ ko déglu moom ñaatam ba, lu am solo lay def incha Allah. Peace out, à lundi. Ay Jadakis, ñu ngi lay béggee encore une fois, ba suba incha Allah. Foog ñu taal biir Caaroy tomorrow, faaya lañ fay def. Jaajëf, peace out.
Du ko xoqatal fit ga bokkul ci ñu xoqatal wow la tal dëgg songa mu sëgg sab na si dal sama askan sama bakkan bu yeboo na ma waa di question ne ma suba ngoon du ma nangu doon victime victime ñoo naa maar M23 la xañ ko doomam buntu assemblée juin 23 ñoo sigil démocratie rëbu couché assis golo di ko jalgati nga lank démocratie ta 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 pet bi nga doon ñàkk jom sa xaalis bi la guur raket sa lu na loxoy jóg ñu sargal suñu gën leen ko jóg ma sargal joowale.
Écoute sur, écoute sur, écoute sur.
Real One, l'émission qui vous correspond.
Loxoy jóg ñu sargal suñu gën leen ko jóg ma sargal joowale.
Vous nous écoutez sur le net sur rfm.sn.
Publicité sur RFM.
Message important à l'attention de tous les abonnés Canal+, CanalSat. Le satellite de réception de votre bouquet change. Vous devez effectuer une mémorisation de vos chaînes pour continuer à les recevoir en intégralité et profiter des évolutions futures. Attention, sans cette mémorisation avant le jeudi 3 mai, vous perdrez la majorité de vos chaînes. Rendez-vous maintenant sur Voir Plus, Canal 15, pour connaître la démarche à suivre. Et pour toute question, rendez-vous chez votre distributeur agréé Canal+.
Week-end explosif, le Nirvana Club va fêter son quatrième anniversaire. Le quatrième anniversaire du Nirvana Club, ce sera ce vendredi avec toute l'équipe, avec bien sûr toute l'équipe de Papito et toute l'équipe du Nirvana. Ce vendredi 27 avril, grande soirée live avec Thione Ballago Seck et le Ramdan. Soirée bi ñëpp doon xaar a ngi nii, xale yu jigéen yi sañse ba matt géej, kenn mës ta gis lu mel ni route des.